Il faut que ñu leeral ne président moom bu nekkee ci liggéeyam, lépp loo xam ne def na ko ci cadre liggéeyam, ñu jàpp ne lii ci cadre liggéeyam la, yoon daf ko cee protéger, mais mënuñu ko cee topp lu dul bu ñu jàppee ne dafa def lu ñuy wax haute trahison. Léegi nag ñu fàttali aussi ne haute trahison moom, maanaam loi amul fu mu ne lii lay tekki, mën na nekk lu ne. Maanaam ñii di toppee muy procureur de la République wala juge d'instruction yi, bu leen neexee ñaawteef yooyu, bu dee dañu jàpp ne président am na lu mu ci laalee, ñoom bu leen neexee mën nañu ko mandargal haute trahison. Donc loolu mën na nekk lu possible ci li nga xam ne moom la Cour des comptes génnee. Ñooñu nag bu ñu soytoo ba gis ne ñaawteef yi ñu def lépp ci rapport bi am na loo xam ne président laale na ci, ñoom bu leen neexee ñu wutal ko mandarga ba yóbbu ko ci côté définition bi nga xam ne yegg na ci haute trahison. Te loolu nag buñ ci yeggee rek ñoom danañ mën a laal ki nga xam ne mooy président de la République.
Seulement que ni constitution bi dafa wax principe de l'irresponsabilité pénale du président de la République bi nekk en fonction. Loolu aussi nun koy def.
Waaw, mais xam nga déjà yow yaa ngi ne président de la République bu nekk fonction, mais moom nekkatul fonction déjà benn.
Parce que jëf yi nii jëf la yoo xamante ne nii Cour des comptes ci la daal di joxe appréciation am, te dañ ko posé ay acte ci nguurug Macky Sall boobu mi ngi nekk en fonction.
Waaw, mais même boo nekkee en fonction te def jëf joo xam ne jëf ji mën nañu ko mandargal ak lii ñuy tuddee haute trahison, boobaa yoon yu mën na la ci topp. Maanaam yow sa irresponsabilité ma nga yem ci haute trahison. Haute trahison moom bu ñu yeggee ci li nga xam ne moom ñoom ñuy toppe tuddee nañ ko loolu rek, ñoom mën nañ koo topp ci loolu.
Donc magistrat yi ñoom ñooy apprécier rek.
Mais mooy ñi topp moom laa la wax nii.
Mooy parquet ak juge d'instruction yi.
Juge d'instruction yi nga xam ne ñoom ñooy soytu mbir mi, soytu ñaawteef bi, xool lu ñu koy tuddee. Mais bés bu ñu ko tuddee jëm ci lu tudd haute trahison rek, bu leen neexee ñoom mën nañu jublu ci président de la République topp. Mais bu ñu ko tuddeewul noonu rek duñ ko mën a topp.
Jërëjëf maître Baba Diop, jërëjëf Ndongo Ka. Beneen maître bu sant Diop, Moussa Diop, nekkoon fi directeur général Dakar Dem Dikk, moom nee na xelam dafa teey lool ci rapport bi, ndax bi mu gis kenn signé wu ko, kenn référencé wu ko. SOGEPA démb ci émission Jàkkaarloo, président conseil d'administration bi weddi na rapport bi, ndax nee na jaayuñu leen ay immeuble. Leneen lu nekk ci rapport bi itam mooy trésor li ñu wax ni moom la fi Macky Sall bàyyi ci xaalis, moom moo ëpp li IGF wax. Yooyu yëpp tax na mu ni daal te ciy tey. Waaye itam nag comme ministre de la justice mi ngi wax ne am na ñoo xam ne dinañ leen woolu ci kanamu yoon, mu ne nag buñ tànn kenn wàcc fi ministre des finances bii fi nekk di Cheikh Diba ak secrétaire général du gouvernement Al Aminou Lo, nga xam ne ñoom ñoo ñu ngi woon ci biir bi yëf yi di xew. Ñu teewlu ko.
Trésor bi nga xam ni ci ministère des finances la dépendre, ñëw contredire leen ne leen toujours 278 milliards virgule 47 moo fa nekk. Loolu dafa indi jiixi jaaxa ci boppu sénégalais yi sur la crédibilité du rapport. Deuxième chose mooy dégg ngeen ñu naan état bi jaay na ay immeuble, ñu ne état bi dafa jël jaay ko société bi ñuy naan SOGEPA. Démb nag ci jàkkaarloo, le PCA, le président du conseil d'administration de SOGEPA, sama confrère maître Abdoulaye Tine, déclaré na ni dërëm bi génnul gaal gi. Mooy lan? Jaay amul, vente amul, mais jaay moom amul. Donc le président du conseil d'administration de SOGEPA démentir na li Cour des comptes wax, confirmer li nga xam ni moom la ko gouvernement bi jox actuel qui était faux. Ci rapport boo xam ne amul date, amul signature, amul aussi référence. Les cadres de PASTEF génn démb ne dafa am benn rapport, benn exemplaire boo xam ne di nga ko signé ak exemplaire boo xam ne c'est destiné au public. Gis nga dañuy bàyyi caaxaan bi. Rapport bi destiné au public moom la ñu war a gën a jox sérieux pour que nit ñi ban ci wax. Rapport benn lay doon, amul bii ñu signé ak bii ñu signé wul. Donc si le ministre de la justice ne képp koo xam ne taqee nga ci affaire bi ba nga xam ne Cour des comptes dafa dem ba weddi boppam lu mu doon validé yépp ci année yi passe 2019 ba 2023, dafa déclic ne woon ne loolu yépp dama juum wala li ma doon wax yépp du dëgg. Képp koo xam ne taxawoon nga ci, sa responsabilité dañ ko dégage. Dama ne bu ñu fàttee ñi nga xam ne ñoo fi doon def ay conférence de presse, nekkoon ancien directeur national de la BCEAO, monsieur Lo ci la bokk, mais également le directeur de la programmation budgétaire mooy monsieur Diba, aujourd'hui nekk le ministre des finances. Donc amul kumba am ndey, kumba amul ndey.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Sénégal ak njiitu réew mi li mu bëggoon muy pacte de stabilité sociale boo xam ni gouvernement bi da koy déggoo ak centrale yi, réew mi mën a dal ñu liggéey. Démb nag am na ay centrale yoo xamante ne nii jóg nañ ni ñoom nag dinañu fas yéene jàkkaarloo ak gouvernement bi, xeex ak moom, ndax li nga xam ne moom lay def di dàqaate gi muy dàqaate ci ay agence ak direction yu bëree bëri. Ndax ci boobu jamono li gouvernement bi bëgg dina mën a am? Innocence Ntam Ndiaye jàpp na ni mën naa nekk, waaye daal lu mën a am.
Na gouvernement bi bàyyi bu baax a baax xel syndicat yi fi mu ne nii ci bi jamono, ndax contexte politique ak social bi moo tax nag ñu doxee nii ñu doxee. Mouhamadou Abba Bayo.
Ngir am lu ñu bëgg ci seeni sàkkuteef, centrale syndicale yi gën nañoo boole ngir gën a am doole ci force syndicale yi ñu gën a ràññee. Donte ne booloo nañu, loolu teewul ancienne présidente bu Haut Conseil du dialogue social di Innocence Ntap Ndiaye am yaakaar ne pacte social mën na am.
Pacte social am naa ci yaakaar parce que syndicat yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal am nañ pratique syndicale, mais aussi jël nañ intérêt réew mi jiital ko. Kon bu ñu demee ba ñaxtu ba centrale syndicale yëpp mën a tase, ñu représentative ak ñu représentativul, dama gis ne nguur gi dañu nar a toog waxtaan ak ñoom, ñu mën a def ci pacte social. Fi mu ne nii nag, ku nekk dafa taxaw fi mu taxaw, mais li ñuy wax ci olof rek, kuy jiite sa taxawaay day utee koo xam ne yow yaa ko jiital.
Moom Innocence Ntap Ndiaye di woo kilifa yu bees yi ñu bàyyi xel bu baax centrale syndicale yi.
May ñaax nag di leen ñaan autorité yi, balaa jonction di am diggante force politique yi ak force syndicale yi, force sociale yi, dañu toog waxtaan, parce que ñu nangu ko bañ ko nangu, crise politique am na, crise économique bu aigu am na, te aussi ñu ngi séntu bu gën a aigu. Bu ñu xoolee li fi am yépp ci barki Demba Ndiaye, affaire Cour des comptes, kon dañu góorgóorlu réew mi bañ a dellu fu mu woon. Dinañu recommander, dinañu jàppale ci li ñu mën, parce que kat Sénégal moo ñu soxal.
Ci fàttali, ci conseil des ministres bu 8 fan ci weeru janvier bi ñu génn, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkk woon na ci gouvernement bi mu fexe amal benn stabilité sociale ci mbooleem secteur yi nekk ci réew mi, ba noppi saytu mbooleem càkkuteef yi nga xam ne syndicat yi ak patron yi ñu ngi koy amal. Yooyee liggéey war na noppi laataa rek ñuy tàbbi ci bés bu ñu jagleel liggéeykat yi di fête du travail. Su ko defee ñu mën a amal benn pacte social bu bees ci diggante gouvernement bi, centrale syndicale yi ak organisation employeurs yi.
Jërëjëf Mouhamadou Abba Bayo. 9 minute gannaaw 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñàkk kaaraange gi ci autoroute à péage bi, L'Observateur, journalu groupe Futurs Médias bi, dellu si na ci ndax agression boo xamante ne ni benn doomu Égypte lañ ko ci def. Loolee nag tax ñu laaj ñi nga xam ne ñoo doon xeex ngir ak ñiy jaar ci kaw autoroute à péage boobu. Cheikh Omar Sy bokkoon ci. Moom li mu jàpp mooy fi mu ne nii dañoo war a yokk patrouille, yokk lamp yi, yokk caméra yi ak def itam ab système d'alerte nga xam ne lu xew ñëpp daal di koy xamandoo. Kuréel gi nag mi ngi tudd Collectif des citoyens usagers de l'autoroute à péage. Ndongo Ka la jokkool ci téléphone bi, ñu teewlu ko.
Ñi nga xam ne tey ñu koy gis ci autoroute à péage bi, xam nga ñu dañoo doon benn collectif bu tudd Collectif citoyen des usagers de l'autoroute à péage, te ñu ciy liggéeyaat sax pour mu nekk pour l'aménagement public et privé, nga xam ne dañuy jël wàll yëpp yi nga xam ne tey ci insécurité ci ak li jafe-jafe usagers yi di am. Mais li ci am solo mooy tey foo ñu mën a renforcer tey patrouille bi ci autoroute à péage bi, mais surtout caméra de surveillance bi ak éclairage bi, parce que dinañu gis nañ ne tey grand li ñuy wax grand banditisme mooy ñi nga xam ne dañu yor ay fetal, ay gànnaay, dañuy faral di nekk tey ci autoroute yi wala yu nekk ci axe yu mag yi pour mën a agresser nit ñi. Mais tamit nit ñi ci seen bopp war nañu mën a di xool, di bàyyi xel ci lan moo xew, bañ a nekk ci téléphone yi di filmer bu gis affaire, mais muy teel a alerter système d'alerte bi nga xam ne tax dina fay policiers yi teel a ñëw wala force de défense yi mën a intervenir ci en cas d'agression.
Nga tamit war nañ ci def système d'alerte boo xamante ni da ngay mën a woote ci nu mu gën a gaawee gaaw ngir takk der yi daal di ñëw.
Waaw, ba xam nga loolu dafa am solo parce que éduquer lu dafa def, dañu war a éduquer suñu citoyens yi lu be lu ci ni ñuy nekkee ci autoroute yi, loo xam ne tey dañu war a mën a am moyen bu ñu intervenir bu nekkee dara dara na leen ci autoroute bi, ñu mën a wax ak policiers yi, war a mu wax ak même wax naa ko sànq sapeur pompier yi, ñu am force rapide ci d'intervention bu oto lakkee wala dara xewee, citoyen bi xam lan mooy axam ak yelleefam ci autoroute à péage ci wàllu déjà sécurité ak mën a aar boppam.
Ñu wax ba tey ci wàllu transport ak diggante Lamaraan ak Ndiédieng. Ministre des Collectivités territoriales nee na nag dina fexe ba mu yegg ca kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo mën a jël dogalu nag ñu daal di koy def tëli bu ñuul kukk. Loolee nag 9 kilomètre la nga xam ne waa gox ba ñor na leen bu baax a baax, ni dana leen dimbali bu fekkoon ni nekk na tëli ba gox bi nag runge gi mu ruqe mu daal di ci jóge. Mu yëkkati kàddu yi ci ndaje moo xamante ne nii nag forum des partenaires pour la mise en œuvre du plan de développement communal la woon. Dañ ci teewlu kon ministre bi Balla Moussa Fofana ci micro Fatou Mbow.
Sànq am na ku ne ñu ngi lay jéggalu ci tëli bi. Te ñun état ñoo leen di jéggalu ci jafe-jafe yi ngeen di dund. Kon su ngeen dund ay jafe-jafe, ñun ñoo ci war a am lu nu metti. Ma leen di wax rek ne route bi de, incha Allahu rabbi, prochain conseil des ministres dinaa xëcc suma xaritu Yankhoba Diémé ne ko kaay, bëgg naa route bi doon priorité. Dinañ ci taxaw lépp luñ ci dinañ ko def, ndax xam nañ accessibilité ni mu amee solo ci développement, surtout sur l'immobilier, sur l'activité agricole ak économie rurale. Accès bi dafa am solo ci dëkkuwaay. Dinañ ci taxaw ci lu nu mën. Yéen waa Njeeg, waa Njenjeng, lii nga xamante ne nii naal nañ ko tëgg ko, réussite mi ngi dépendre si yéen, du maire rek moo koy dox. Naal wi nga xam ne gox wi naal na ko coppi ak andi koom ak développement ci commune. Loolu mooy plan de développement communal bi nga xamante ne nii tey jii monsieur le maire, monsieur Abdoul Aziz Mbodj, woote na ko. Doomi commune bi toog nañ waxtaan, jàpp nañ projet yi gën a am solo yoo xam ne buñ ci jubloo commune bi dina ci gis boppam, nit ñi gis seen bopp. Yéen partenaires yi, yéen état, yéen société civile, yéen chef d'entreprise yi, ñëw leen ñu waxtaanee ko ngir ñu bokk ànd doxal ko, ndax muy jur njëriñ pour askan bi. Lii mooy solo forum bi.
Ñu dem ba ca diwaanu Kaolack, nga xam ne nag dafa am beneen forum boo xamante ne ni moom lañ fa doon waxtaanee lu jëm ci wàllu sida, jàngoro joo xamante ni ba léegi nag mi ngi wéy di laal ndaw ñi. Taux de prévalence bi, maanaam ñi muy alawtiku, toll ci 0,4%. Loolu nag ministre bi, li chiffre bi tuuti tuuti, jàpp na ni raaf la war a def ba jeex tàkk. Fi mu ne nii nag jàngoro sida waratu fee dal kenn. Moom Khady Diène Gaye, nga xam ne moo yor jeunesse, sport ak culture, doon jiite ndaje mi nag, semaine de mobilisation des jeunes contre le sida, ngir xeexee ko jàngoro ji. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Lu tax nag ñu daal di tànn Kaolack? Ndaxte Kaolack dafa nekk dëkk bi nga xamante ne carrefour la, daanaka mu ngi fii ci diggu Sénégal, te dëkku carrefour buñ ko waxee mooy demalante bi dikkalante bi itamit daf fee bëri. Kaolack itamit ñu daal di koy ràññee itamit ci engagement ak mobilisation acteurs yi fi nekk, rawatina ndaw ñi, ci wàllum xeex jàngoroy doomu sida. Loolu noonu bu weesoo, tey jii nii ñu lancé ko fii nii itamit, ñu daal di seetlu nekk ci at yu mujj yi passé, surtout ci at bi passé nii, dañu testé waat ay cas positif ci ndaw ñi, surtout ci nga xamante ne ñu ngi am 15 ans ba 25 ans. Bu ñu leen testé, ñu daal di am ay cas ki ñu fekk ci ñoom doomu jàngoro bi, nga xamante ne seen statut nekk statut de séropositif. Loolu nag nga xamante ne am na, seetlu nañ ko, ñu bëgg ci taxaw ak suñu partenaires yi, rawatina le Comité national de lutte contre le sida, pour daal di koy xeex, mun a fexe ba fii léegi 2030 jàngoroy sida kenn du ko waxati fii nii ci Sénégal. Lu waral nag ñun ñu daal di ciy bokk ñun ci wàllum xeex sida, ndaxte nag ministère en charge de la jeunesse, ñun dañu dënk ci suñuy mission, dañu dënk.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ay agronome, ay ingénieur agronome yu jógee Canada ñooy formé nag ay baykat yi Mbella Kajaw, doon leen jox nag xam-xam ci nu ñuy def nag ba li ñuy bay di ëpp lu muy meññ. Ñoom nag wax nañ leen nag ni ñuy defee kon ab coopérative. Mairie bi itam dina seet nu muy def ba daal leen di jox, bu ñu defee coopérative bi, lew woo xamante ne nii ci suuf dinañu ko mën a jëfandikoo di ca def loolee ñu doon jàng. Aminata Goudiaby.
Coopérative bu bees bi nag, li ko tax a jóg rek mooy gën a organiser acteurs yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu mbay te nekkee ci commune bu Mbellacadiao. Ne ñu itam mën na leen gën a yombal gunge gi nga xam ni moom la kilifa yi wala sax yenn partenaires yi mën a am ak ñoom. El Hadj Habib Ndiaye bokk na ci ñi nga xam ni ñoom ñoo yombalal producteur u Mbellacadiao yi ñu taxawal coopérative bu ni mel.
Coopérative bi, liñ ci fas yéene def wuyu, dañuy wuyuwaale également wooteeb son excellence président de la république, waaye premier ministre aussi Ousmane Sonko, ndaxte ci programme 2050 bi ñu jël mooy que dañu fas yéene ñëpp tënku ci li ñuy wax coopérative. Kon nag ñu gis ne au lieu may def sama coopérative bopp, waaye nañ def coopérative communale bu nga xam ne waa commune bi yëpp ci seen tur lay doon, ñoom ñooy ciy gis seen bopp bu baax a baax.
Ngir rek fexe nu ñëpp gisee seen bopp ci coopérative bu ni mel, ñu ni nag ab périmètre agricole dañ koy aménager ci village u Kër Mbagne Diop fii ci commune bu Mbellacadiao. Système arrosage yi ñu fa fas yéene def nee na yu mucc ayib lay doon.
Ndaxte teen bi dañ koy Mais def ko mu nekk mini forage. Maintenant suñ ko defee mini forage, gunge ko ak ay moto pompe yu nga xam ne dañuy teggil soxna yi coonoy root bi ci des, mooy ñu wutal ko ay panneaux solaires yu nga xam ne dootuñu jëfandikoo beneen courant, waaye courant wu jant bi la ñuy jëfandikoo. Su boobaa su yembee, ñu bàyyee ko ak soxna yi ak ndaw ñi nga xam ne ñoo fekk baax ci commune Mbellacadiao. Ferme lay doon.
Mbellacadiao, comme ni ñu koy nemmeekoo ci yeneen village yu bëri yu nekkee ci région bu Fatick, jot ci ndox mu sell léeg-léeg du yomb ci baykat yi. Moo tax nag Ñoxor Ndour mi di maire bu commune bu Mbellacadiao jàpp ne xeetu projet yu ni mel dana jàppale askan wi ba ñu gën a ful seenu mbay.
Ñu tax mu am yaakaar ne projet bi dana antu, ndax soo demee zone Ngulu Séeréer, ndox mi dafa soo matre day forox.
Initiative yu ni mel jot nañ koo amal ci yeneen i village yu nekkee ci yeneen département yu Sénégal, te foofu itam baykat yi ñi ngi tàmbali di gis seen bopp buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite projet bu ni mel. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ci kanam tuuti Pape Malick Diaw, waaye laata mu yegsi, li ci gënoon a fes bokk ci Macky Sall, maître Baba Diop nee na mënees na koo toppee haute trahison ndax li rapport Cour des comptes bi génne. Maître Moussa Diop moom dafa jàpp ni rapport bi nag warees na cee def ndànk bu baax a baax, ndax bëri na lool yoo xamante ne ni teye na xel, lu ci mel ni li ko kenn siyewut, li PCA wu SOGEPA wedd bi émission jàkkaarloo, rapport bi ci boppam ni ñoom kenn jaayu leen ay immeuble, ak itam waroo gi am ci chiffres yi nga xamante ne ni IGF moo ko joxe, Trésor weddi ko ci Macky Sall bi muy dem li mu fi bàyyi ci xaalis. Pacte de stabilité sociale di dal gi président de la République bëgg, ndax dina mën a am ak centrale syndicale yi nga xam ne jóg nañu fi mu ne nii fas yéene xeex. Innocence Ntap Ndiaye ni dina mën a nekk, waaye gouvernement bi faaw mu bàyyi xel syndicat yi. Autoroute à péage bi ak ñàkk kaaraange gi itam joxoon nañ ci kàddu Cheikh Omar Sy, mu ni nag dañoo war a yokk patrouille yi, yokk caméra yi ba noppi def ab système d'alerte. Ci kanam tuuti kon sport bi kan ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw 22h.
Tàmbalee football ak championnat local bi nga xam ne kon lii di 15eelu bëccëg bi, ni ki samedi gi lañ ko daal di tàmbali. Lu ci mel ni ci Ligue 1 ca stade Ngalandou Diouf, ki nga xam ne moom moo di Teungueth FC di champion en titre, moom nag ma nga fa doon dalal Sonacos. Dañu daal di mujj séddoo li nga xam ne moom moo di poñ yi, gannaaw ba nga xam ne ku ci nekk benn but moom ngay daal di am ci boobi jongante. Sora Thiam teewe woon na lu ni mel.
Teungueth Football Club daal dinay témboowaat bile yoon nag Sonacos moo ko xañ mu jël ñetti poñu ndam yi, te moo ni de club bu Rufisque bile moo ubbi woon score bi.
Pape Bouba Seck moo ko daal di dugal.
Gannaaw ba ñu jongantee ba ci 17eelu simili, waaye nag ca gannaaw ga waa Sonacos daal di égaliser ci 77e minute de jeu bi. Serigne Bibi Touré moo ko def. Mu di encore match nul boo xamante ni tax na ba supporter yu Teungueth am njàqare ci équipe bi, waaye nag loolee yépp ka leen di tàggat moom xàddiwul, Boo Saliou Touré.
Boo xoolee contenu bi, ñu ngi joué, joueurs yi bees yi ba tey amaguñu compétition. Bu ñu demee ba 70e, 75e, da ngay gis ñu commencé wàcc, mais ci biir compétition la ñuy mën a am dara, parce que mënuñu leen teg ci biir naan amuñu amuñu. Donc li ci ëpp solo mooy tey jii gis nañ un nouveau comme Pape Bouba bu ñëwee tey premier match mu dugal. Voilà, donc je pense que loolu confiance la. Bu continuer liggéey, il peut nous apporter beaucoup de choses. C'est un gosse qui est très bon. Malheureusement pour man, génnum bi sax daf ñoo xaw a sonal, mais football la rek. Bee passe dañoo ñàkk, tey jii ñu jël benn point. Dañuy liggéey rek pour booster leen, pour wax leen ni lii day xew ci football. Léeg-léeg mu am jafe-jafe, mais fi ñu xamee ñi am bopp ñooy mën a compétir ci compétition yi mel nii.
Naataangoom bu Sonacos moom it mi ngi rafetlu benn poñ bi nga xamante ni moom la ñu am, yokku ci ne victoire bi nga xamante ni amoon nañ ko ci kaw Jaraaf ci journée bi la weesu yokku na leen fit ba ñu mën a ñëw diir mbagg Teungueth Football Club saa si ndaw.
Jaraaf moom, wax dëgg Yàlla, tey Sénégal bokk na ci gën a baax. Comme Jaraaf lañ daaneel, mën nañ daaneel ku ne nag. Équipe bi moom, comme jàpp na Jaraaf, équipe bi dina jàppale yeneen équipe. C'est vrai que ñu ci bëri ci ñoom ñu ngi door football Ligue 1 bi. Expérience bi, yaakaar naa seen erreur yi ñuy def dinañ ci gën a taxaw ko gën a en tout cas soppeeku. Tey nag, wax dëgg Yàlla, xale yi jàmbaar lañu, parce que vraiment c'était pas évident. Da ngay jël but, parce que barke dem rek dañu fi jël but boo xam ne nii la mel. Ah, di kontaan ci résultat bi. Am nga un point, defuñ déplacement bi pour ci Mali.
Ñu fàttali nag ni Teungueth Football Club gëj na gagné depuis quatrième journée bi, te ci biir terrain wam la woon, waaye nag boobu ba léegi club bu Rufisque bile ay défaite ak i match nul rek lay enchaîné.
Soda Thiam ak tembo boobu ca stade Ngalandou Diouf ci diggante Teungueth ak Sonacos 1-1. Ca stade Alassane Djigo, foofi ab choc itam moo fa daal di am gannaaw ba AS Pikine doon fa dalal ki nga xam ne moom moo di Génération Foot. Ñoom Grenat yi nag ñooy daal di jël raw gàddu gi, am ndam ci kaw AS Pikine 1-0, gannaaw ba nga xamee ni Pape Abbas Badji mooy dugal mennum but bi ba ñu doxalee 34 simili, muy ñetti poñ yu am solo pour ki nga xam ne moom moo di Boubacar Gadiaga di entraîneur Génération.
Foot. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Avant ñuy ñëw, on avait regardé le classement au Pikine bi, ñu xam ne que ne Pikine seen terrain day bari nit et puis une intensité boo xamante ne dafay leen yokk doole. Mais ñun ñu ngi sant Yàlla parce que bi ñu ñëwee loolu dérangé wuñu, au contraire daf ñu yokk doole. Ñun tamit yokk doole bu ñu yokk doole moo tax la xale yi nekk si match bi def li ñu war a def. On a vraiment je suis content si li ñu joxe. Mënoon nañu gagné lu ëpp li, mais dañuy sant Yàlla. 1-0 bi xëy na bariwul, mais dañu sant Yàlla ci loolu. Mais li ñuy def ci contenu lañuy yokk, la ñuy xool pour que ëllëg ñu xool lu ñuy def marqué plusieurs buts, incha Allah. Kon tey jii équipe bi mi ngi nekk ci dynamique boo xamante ne bu ci sukkandikoo, xëy na match yi di ñëw, incha Allah, mën nañu gën a baax, incha Allah, pour ñu gën a yëg ci kaw bu soobee Yàlla. Ku mel ni Génération Foot, seen liggéey mooy former ba noppi compétir. Formation bi ñëw ci bu baax a baax. Dañuy ñaan Yàlla xale yi dem mën seen bopp feneen, mais tamit ñi fi nekk tey am nañu quantité bi, am na tam qualité bi. On a quand même un vivier boo xamante ne bu kenn demee du ñu manqué. Mais ñaan Yàlla rek xale yi bañ a gaañu, ko ñu am bu vivier bu jouer trois tableaux yëpp, coupe du Sénégal, coupe de la Ligue, parce que dafay def tam ñu am compétition. Donc vraiment dem boobu du ñu déranger, incha Allah.
Boubacar Gadiaga, entraîneur u Génération Foot. Ñoom ci seen boor di waa AS Pikine, gannaaw défaite googi à domicile, seen entraîneur di Lamine Diagne jàpp na ni nañu doxalee woon ci boobu jongante mérité woon nañ leneen lu dul ak défaite. Ñoo teewlu ko itam ci micro Youssouf Bodian.
Défaite moom yaakaar naa du neex, waaye tey jàpp naa ne mérité wuñu woon tey perdre match bi, parce que c'est vrai que ci premier mi-temps bi tax nañ fa ñaari occasion yoo xamante ne mën nañ ci dugal au moins benn. Malheureusement dugaluñu. Ci fin premier mi-temps bi ñu encaissé benn but. En deuxième mi-temps ñu ñëw ak benn xar kanam, mais malheureusement xale yi yàkkamti yàkkamti bi nag en général moo ñuy faral di sonal ci yenn situation yu mel nii. Je pense que lu ñuy liggéeyaat la, defaraat pour am pour au moins voilà rebondir. Waaw, xam nga xamee moom bu fekkee da nga am jouer phase aller, nga nekk ci zone bi nga nekk, doo mën a wax lu baaxul. Bilan yi wax dëgg Yàlla bilan bu baaxul la. Bon, maintenant nag li tax baaxul lu bari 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 yu bari bari mënuñu cee ñëwaat. Li am solo rek mooy xam nañ ne baaxul, te am na ay situation yu ñu identifié yu ñuy wan ne lii ak lii ak lii bon ci la bokk. Ñu ngi ciy def ay jéego aussi, di am yaakaar ne incha Allah dinañ ci génn neex Yàlla.
Man taxawaay ngeen fas yéene am ci 15 journées yu mujj yi?
Waaw, taxawaay bi d'abord mooy d'abord première journée bi nga xamante ne première journée phase retour bi nga xamante ne moom la ñu dalal Dakar Sacré-Cœur. Jàpp naa ne foofu la lépp di doore. Su fekkee entamé nañ ko ak 3 points, je pense que dina yombal li des. Donc voilà, il faut que ñu góorgóorlu liggéeyaat, defaraat pour que au moins premier match phase retour bi ñu mën koo gagner pour am 3 points pour mën a génn ci zone boobu d'abord. Ensuite après, incha Allah, on verra.
Lamine Diagne, entraîneur u Pikine. Kon gannaaw defet googi seen diggante ak Génération Foot 1-0. Ñu jàpp itam ca stade municipal bu Kébémer, ki nga xam ne moom moo di Walidane, moom ak ndam lay daal di am, muy juróom-ñaareelu ndamam sax ci bi saison, seen digganteeg Linguère mi ñu fekki daan ko 1-0. Ni ki dimanche gi daañu wëyal 15e journée gi ca stade Ngalandou Diouf. AJEL Oslo, leader bi, moom dana dalal Guédiawaye ca stade Diagali Bakayoko, ak itam Casa Sports bi nga xam ne ci stade Aline Sitoé Diatta dana fa dalal kii di US Wakam. Ni ki lundi ñu daal di ndar képp kon 15e journée bi ak yi la ñaari jongante. Jaraaf di dalal ca stade municipal bu Yoff HLM. Ci boobi jamono Fatick dina fekki ca stade municipal bu Parcelles Assainies, maanaam stade Birani bu Parcelles Assainies, ki nga xamee ni kon moom moo di Dakar Sacré-Cœur. Waaye kon en attendant ñu koy woyal, ñu jàpp rek ni ci classement bi kon ba tey Gorée mooy féetee kaw, am 28 poñ. Walidane kon day jóge ci ñetteelu place bi ñëw ci ñaareelu place bi, am 27. Kii di Jaraaf ma nga ca ñetteelu place ba, am 25. Ki nga xam ne moom di Génération Foot, Dakar Sacré-Cœur ak AJEL ñoom ñoo cay daal di topp. Ci boobu jamono HLM bu Dakar ak jamono Fatick ñoom ña nga ca zone rouge bi. Ci Ligue 2 itam, ni ki samedi gi lañ doon tijji 15e journée bi ak yile ñaari résultat. Ñu jàpp ci Bambey bi nga xam ne kon AS Bambey moom daan CNEPS Excellence 1-0 ak Tembo gi ca stade Aline Sitoé Diatta ci diggante SMA FC ak Jambar 1-1 la ñu daal di def. Ni ki dimanche gi daañu woyal ak yile juróomi jongante. 16h30 AS Cambérène AS Kaffrine ca stade municipal bu Birandi bu Parcelles Assainies. Stade de Mbour Amitié FC ca stade Caroline Faye. Ba tey 16h30 RS Yoff dana dalal ca stade municipal bu Yoff AS Douane.
Ñambour di fekk ca stade Maniang Soumaré kii di Thiès FC. 16h45 ASC Saloum itam dana dalal Étoile Lusitana ca stade Lamine Gueye. Ba lundi ñu daal di ndar képp 15e journée boobu ca stade Alassane Djigo ci diggante Ñaari Tali ak Duc. Waaye ba tey ci classement bi ñu jàpp ni kon SMA yi ak 31 poñ yi muy am ba mooy féetee ci boppu classement bi. AS Douane ma ngi ca ñaareel ba am 22 poñ. Amitié FC ak RS Yoff ñoom ña nga ca li nga xamee ni moom moo di kon zone rouge bile. Ñu des ci football local ba tey, bile yoon dañuy waxtaanee beneen club di Jeanne d'Arc bu Dakar. Ñoom ñi nga xamee ni amal nañ niki samedi gi seen assemblée générale. Ci noon yi nag ñu daal di cay waxtaan ba ki nga xamee ni moom moo di Gabriel Sambou kon jamono ji moom mooy daal di nekk mennum candidat ci li nga xamee ni moom moo di chaise président bi le, gannaaw ba nga xamee ni Serigne Mbacke Ndiaye ak Moustapha Biteye ci ak waxtaan daal dinañu retirer seen candidature, donte daañu gunge club bi. Mënees nañ ci teewlu moom Serigne Mbacke Ndiaye gannaaw assemblée générale boobu yëkkati na ay kàddu ci micro Moustapha Fall.
Naka la ñuy def pour dem en assemblée bi ñu génnee? J'ai appelé Pape Ablaye Seck, ancien ministre, ni ko les conditions sont réunies pour nga sauver Jeanne, nekk président wu GIA. Mu ne ma man mënuma doon président parce que nekkuma. Par contre yow mën nga doon président parce que yaa woote, ñëpp ñëw, mën nga def consensus. C'est en ce moment que dit je vais être candidat et je ne voterai jamais. Objectif ba ma doon viser nag, yoon wi gudd na, mais man atteindre naa ko tey, parce que bi ma nee je suis candidat, Jo est candidat, keneen nekk candidat, ku nekk indi sa programme teg. Kon ki ñuy fal tey dañ lay fal sur la base d'un programme, du falu yaa ma neex. Te musuma bay day bañ di waxtaan ak Jo, musuma bañ di waxtaan ak Moustapha Biteye, sama jarbaat la, sama doom la. Aujourd'hui on l'a confirmé, donc l'objectif a été atteint. Sport moo demee noonu, mais comme je l'ai dit, Jeanne d'Arc dafa am lu kenn amul: équipe bu am 15 ans en deuxième division, en division inférieure, division nationale, ba pare bu ñu ko tuddee supporters yi jóg di rey seen boobu, Jeanne ko am, ñëpp di ko xëccoo. Donc vraiment c'est un plaisir. Ñu ngi taxawal le comité directeur. Ce que j'avais proposé, la motion que j'avais faite, mooy ca la ñuy mujj. Te lii d'ailleurs comprendre ba léegi d'ailleurs comment on va faire le décompte, mais bref, l'essentiel mooy comme ñëpp d'accord nañ ci rek, on va mettre sur un bureau consensuel avec tout le monde, ñëpp jàpp ci. Il y a 3 semaines j'étais au Ghana où j'ai recruté trois joueurs, benn Ghanéen, benn Cameroun ak un international béninois. Hier j'étais à Ziguinchor, démb laa ñibbisi. Le président Noah Cissé m'a aidé à recruter sept joueurs yoo nga xam amoon nañ seen place au Casa Sport. Donc bu ñu taxawalee lii, tout ça ak li joueur indi, li kii indi, li keneen indi, mais y a pas de problème que JA dellu fa mu nekkoon. Non, man du ma lancer appel supporters yi. Xam ñu may lancer appel, ñi tuddi seen bopp ay kilifa. Ñun on était trois candidats. Bu ñu joué sincèrement, franchement le jeu, mais man mënoon naa remplir une salle tey ñëw, keneen mën na def, keneen mën na ko def, mais j'ai dit non, du ma ko def. Dañu waxtaan ba jubóo nañ ànd pour sauver la GIA. Kilifa day am fulla. Man su ma toogee Moustapha Fall ñëw naan ma Pam Mbengue nee na man ko jógal génnal sama kër. Jo, je lui rends hommage parce que mën na déglu ñëpp, mën na wax ak ñëpp. Nitu xët-xët la, son âge, son truc, beaucoup de choses yoo nga xam ni lépp daf koy def ak xët, mais boo ko waxee mu dégg, nangu na kilif. Boo ko nee jaaral fi mu jaar fa. Les dépôts de la division, il faut ñu rey leen mu jeex. La GIA nag dellu fa mu nekkoon, te gëm naa ne loolu dañ ko def.
Mu doonoon ki nga xam ne kon moom moo di kii di Serigne Mbacke Ndiaye, gannaaw ba nga xam ne kon assemblée générale moom la ñu amoon ni ki tey ak waa GIA, ni ki samedi gi sax bokk ak waa GIA. Nga xam ne kon kii di Gabriel Sambou menn moom mooy daal di doon kon li nga xam ni moom moo di candidat ci poste président bi le ci boobi club. Fàttali ni 33 membre yi nga xam ni kon ñoom ci seeni boor daañu amal li nga xam ne moom moo di faluk président boobi. Ñu jàpp ne ni ki mardi kon moom lay daal di am. Daan ci dellu si ci suñu yeneen xibaar, rawatina mardi googi ñu nar a topp boobi club. Ñu daal di wëtali ji bitim réew, mënees nañu ko yaatal ci yenn ci ay résultats ca Europe. Nga xamee ni ca Angleterre lañ koy daal di tàmbalee ni ki tey Manchester City amal ak doxantu seen diggante ak Newcastle, 4 bal ci dara moom lañ koy daal di daan ak triplé ki nga xam ne moom moo di Omar Marmoush, ki nga xam ne moom moo di gardien de but bi itamit bu Manchester City daal di nay fës loolu ci boobi jongante, gannaaw ba nga xamee ni moom mi le daal di nay doon gardien de but bi ëpp passe décisive ci li nga xamee ni moom moo di bennuk saison, ndax moom mi le daal dinay amal 6 passe di Ederson ci li nga xam ni moom moo di boobi championnat. Ñu jàpp itam Arsenal mi fekk Leicester daan ko 2 bal ci dara. Kii di Aston Villa ak Ipswich dañu tembo 1-1. Everton moom fekki Crystal Palace daan ko 2 bal ci 1. Ñu wax itamit Allemagne nga xam ne congante ba fa gënoon a fës doxoon ci diggante Bayer Leverkusen ak Bayern Munich 0-0 moom la ñu daal di def ca Espagne.
Ñu jàpp itamit Villarreal mi nga xamee ni jamono ji ma nga jiital Valence 1-0. Kii di Pape Gueye moom moo dugal biiwu sous-marin jaune yi. Ca France itamit ñu jàpp doxantu gi Monaco am seen diggante ak Nantes 7-0. Ñaari doomu sénégalais yi bokk nañ ci boobu jogante di Lamine Camara ak Crépin Diatta. Crépin Diatta mi nga xam ne ci deuxième mi-temps bi moom ci lay daal di dugg. Marseille itam daan Saint-Étienne 5-1. Ñu jàll ca Italie, foofu itam beneen sénégalais fës na fa di Boulaye Dia, gannaaw ba nga xamee ni Lazio kii di Napoli moo ko jiitaloon 2-1 ba mu duggee ci ñaareelu pàcc ba jogante ba desee li nga xam ne moom moo di 3 simili, ci lay daal di égaliser pour ñi nga xam ne ñoom ñu di waa Lazio. Ñu noonu tembo 2-2. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Milan AC ma nga jiital Hellas Verona 1-0. Ñu jeexal kon ñi nga xam ne moom moo di tàggat yaram ak beneen discipline, dellu si fii ci Sénégal ak cyclisme nga xamee ni kon ñu ngi daal di woyal lii di Tour du Fleuve, gannaaw ba nga xamee ni dafa perdoon sax lii di première place bi ci ñaareelu étape bi. Doomu Maroc bi di Zahir Zoher moom ni ki boppu peloton bi kon lay daal di féete ci ñeenteelu étape Tour du Fleuve bi nga xamee ni distance bi 140 kilomètres la woon, mu daal di koy amal ci 1 waxtu ak 50 simili ak 9. Ki nga xamee ni moom moo di Cheikhouna Ciss bu Laser Club moom moo tee daal di topp 40 secondes moom lay teg ci li nga xamee ni moom moo di chrono wu doomu marocain boobu nga xamee ne kon moom mi la di pensionnaire vélo club Abdoulaye Thiam. Li nga xamee ni moom di marocain bi nag, li mu bëgg moo di conserver maillot jaune am ba li nga xamee ni moom moo di course bi jeex. Moom Mamadou Diagne teewee woon na lu ni mel.
Mu yor maillot jaune bi compétition bi dooree ba tey, kii di marocain bi daal dinay gagné ñeenteelu étape bi nga xam ne muy toll woon si 140 kilomètres, gannaaw ba mu ratee première place bi si ñaari étape yi ñu génn. Mu bokk si vélo club Abdoulaye Thiam. Rahir Zoher mi nga xam ne ni bëgg-bëggam nekkul leen lu dul garder maillot jaune bi bu course bi jeexee.
Je suis très content pour la conserver
Kontaan naa trop si ma conservé maillot jaune bi, te daañu def lépp mën mooy boobu ñu daal di koy téye, ndax suba circuit fermé la ñuy dawal, te incha Allahu rabbi bëgg nañu gagné cinquième édition Tour du Fleuve.
Merci beaucoup mon club.
Mu ñëw si ginnaawam ak 40 seconde yoo xam ni moo dox seen diggante. Kii di Cheikhouna Cissé mi bokk si les Vélo Club bu Dakar mi ngi rafetlu performance bi mu am, donte ne sax mi ngi xam ne ni lii di objectif am ngir jël benn maillot atteindre gu ka.
État bu tey bi nag métti na, méttiwul. Secteur bi dafa bari ngelaw quoi, vent de face bi da lay sonal carrément. Tali bi dafa xaw a vallonné quoi, mais géré nañ ko ndax leader bi moom demee mooy naar bi, marocain bi. Ba mu demee ñoo nekk deuxième paquet bi di ko dàq, presque ay 40 secondes lañu rawee. Yenn saa yi mu wàcc 30 secondes, mais jàppuñu ko, mënuñu ko jàpp ba arrivé. Man maa ci nekkoon ak sama benn coéquipier bu ñu naan Amsatou Sey ak benn Gambien. Ñuy sant bu baax quoi. Xam naa nañu xaar suba circuit fermé bi, incha Allah Yàlla mën na dogal ñu gagné circuit bi.
Bu dee nag si jigéen ñi, kii di Anta Ndiaye bu club Passion bu Dakar ba tey moo jiitu si jigéen ñi. Bu dee nag si côté paracycliste yi, kii di Mouhamad Camara ba tey moo nekk si boppu classement bi. Mamadou Diagne si yoonu Tour du Fleuve bi ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne ci boobi Tour du Fleuve nga xam ne kon lii di quatrième étape bi foofii la ñu daal di féete ni ki dimanche gi daañu wëyal sax ak étape bu mujj bi nga xam ne circuit fermé lay daal di doon, toll ci 70 kilomètres foofii ci commune bu Saint-Louis. Moom Mamadou Diagne danañu ko toppal ba mu jeex. Ñu daal di yem ak yéen fii sax ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen ci ànd gi, jaajëfal itam Matar Samb mi féete woon ci wàllum xarale gi, ak itam ñu ngi ci àndaloon di Soda Thiam ak Moustapha Fall. Pape Malick Diaw moo féete woon.